Mboolem ñi xëccu àdduna di politiciens yi nga xam ne ñooy yëngu ba tax nit ñi di juyoo ci seen biir, nañ xam ne jëruñ ko ci ñun, ndax ñoom kat moom réew mi, ndax réew mi nañ xam ne kilifa diine leen fi ëpp la. Réew mi réew mu Serigne Touba, kon nañ xam ne réew mi réew mu Serigne Touba. Loola nag lu Serigne Touba liggéeyal borom la ba may ko ko, dara mënatu ko dindi ci àdduna, dara mënu ko dindi ci àdduna. Du lañ ba àdduna tukki tuuti nañ ci yàq ko, loo xam ne dund na 100 at te kenn doonu ci dara, te ñun ñëpp danañ faatu, yoonu wéru dox, loolu kenn mënu ci dara. Képp ku yaakaar ne mën nga caa gàllankoor dara, dangay ndax sa bopp. Képp ku jéem a suul mbirum Sëriñ Tuubaa itam, wa jaala kalimata lasina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya, da ngay mel ne kuy sol ker rek, loo gën a suul muy gën a yëkkati ko. Loolu Sëriñ Tuubaa Yàlla ko defal. Kon nag li xewoon ci dëkk bi fan yii, dëkk bi ñëpp ko war maal. Jamono dafa toll nag nit ñi dañoo ragal lu ñuy ragal, kenn xamul lu mu doon. Ragal a wax dëgg ngir bañ ko la wax dara, loolu amul njëriñ, ndax kenn ku ci ne ka nga xam ne ma ngi lay wax dara it, gëm-gëm ak bëgg-bëggam képp tax. Lay mbirum àdduna suñu yoon néew ci, waaye lii dëkku Sëriñ Tuubaa bi nag ñëpp ko war a waggata sàmm ko, te ñëpp teg ci seen bakkan rek. Lépp lu ko bëgg a yàqati, ñun ñëpp war nañ ceet suñu bakkan, te xam ne Sëriñ Tuubaa ñaan ñaan na jàmm ci àdduna, te waxoon ne Tuubaa xarasaha Allahu taala. Kon nañ xam ne dara mënu koo yàq. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne réew mi képp képp ku bëggee ki taw ay bokk fi andi ay waddu la weesu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.